Serigne Saliou Seck.
Ci kàddu gi, mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog ci studio RFM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nañ leen ko waxee ca bopp ba rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi ci recours bi nga xam si kon PDS ak ay alliés mu yóbbu woon nañ ko ca kanamu Cour suprême. Li ñu bëgg nag moo di ñu daal di neenal décret bi woote yi lay élection. Loolee kon suba dinañ ci am lu leen leer, ndax ci ab audience publique lañ koy amal bu 9 waxtu jotee ba tegal 30 simili ci suba si. Nekk kon mbir moo xam si ñoom ñoo ko fa sàkk woon. Waaye loole bu ñu sukkandikoo kon ci Thierno Alassane Sall, moom la mu jàpp moo di ne Cour suprême day jaar ci tànki Conseil constitutionnel, tax mu jàpp ni kon PDS seen recours bi duñu ci am ndam. Kàddu yu ni mel mu nga ko yëkkatee ca Linguère gi muy amalub campagne jamono ji. Ñu teewlu ko ak Baye Assane Diaw.
Cour suprême nee nañu amaana ëllëg mu àddu ñi wéyal élection yi, ndax Conseil constitutionnel dafa am ñaar ba ñetti dogal yu mu jëloon te benn waroowu ceeg beneen. Dañu ne président de la République fexeel nga jàpp bés biir élection. Ñu dellu bamtuwaat ko ni ko xamal ni munoo def élection yi ñu weesu 2 avril. Ci diggante boobu président wax ni 24 mars. Conseil constitutionnel ñun ñoo ko laajoon ni président Macky Sall bañ na jàpp date, fexeel nga jàpp date, mu jàpp 31 mars. Diggante 31 mars ak 24 mars benn la rek, reer julli wala julli reer. L'essentiel na élection am, jàmm na ñooy ci Sénégal. Bu élection amul wala élection amul ci anam yi nga xam ne Conseil constitutionnel la ko tëddee ak candidat yi, mun na indi Sénégal ay jiixi jaax. Loolu nag jàpp nañu Cour suprême xam na ko te dina àtte en tenant compte ci décision Conseil constitutionnel yépp.
Mamadou Ibra Kane moom moo jiite mouvement bi la di Demain c'est maintenant. Moom itam dal ci kaw waa PDS, jàpp ni li ñu tuumal candidat bi muy jàppale ci les élections di Amadou Ba dara wéeru ca, te itam nag mënuñu ca am benn firnde. Mu jàpp itam ne kon mbir moomee dañ ko war a jeexal tàkk te jublu ci élection yi. Mamadou Ibra Kane, ñu teewlu ko ak Ibrahima Diamé.
Li Parti démocratique sénégalais di wax ci ay tuuma, teguñ ko fenn. Depuis bi ñu écarté candidature Karim Wade, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo. Ñu ngi wax di ruumandaat ne dañu ger maanaam juge Conseil constitutionnel yi. Defe naa Parti démocratique sénégalais, surtout parti bi nga xamante ni yor nga réew lu toll ci 22 at, booy wax ci lu mel nii danga ko war a teg ci lu wér. Amul benn preuve bi nga xamante ni teg nañ ci table bi, lu dul dañu njort ni diw ak diw dañ leen ger wala diw dafa ger ay juge. Loolu amul. Bu amee nañu génnee preuve yi. Ñu ngi wax ay audio. Audio moom ñëpp xam nañu tey ci fi ñu toll ci xarañ ci wàllu xarala yu bees yi, manipulation yi ñu ci mën a def. Mën nañu jël sa voix, maanaam sa baat, ñu soppi ko, wala jël sa baat fii dem jël beneen baat def montage boole ko pour bëgg a won nit ñi que lii nii moo am, fekk dara amu ci. Li am ba am, bu fekkente ni PDS am nañu lu ñu reproché ci processus électoral bi nu mu tëddee, nañu dem ci justice, parce que ci état de droit la ñu nekk. Kooku kenn mënu leen koo xañ, mais nekk ci mbedd bi, ci rajo yi, ci télé yi di def ay manipulation, loolu defe naa PDS war na ko jombal boppam.
Kaddu yi Mamadou Ibra Kane, njiitul Demain c'est maintenant. Amadou Ba moomee muy jàppale. Démb njiitu réew mi kon woo ñëpp ñi fare ak moom ngir ñu nekk ci gannaawam. Tax RFM gontu jox kàddu gi ñi ko daan ŋàññi ak ñi nekkoon ci ginnaawam. Fi mu toll nag dafa mel ni ñoom ñëpp wér nañ ngànnaay ngir nag fas yéene ko jàppale moom candidat bi Amadou Sabax Ba.
Porte-parole adjoint bu secrétaire exécutif national bu APR nee na coow li lu amoon la ci biir parti bi, waaye loole weesu nañ ko. Abdou Mbow di wax ne fi mu toll nii ñëpp takk na jaaj yi ngir Amadou Ba mën a am ndam ci yile élection.
Loolu c'est suivi d'effet parce que les responsables sont déjà sur le terrain di liggéey pour que Benno mën a gagner les élections le 24 mars. Du question stratégie, xam nga le problème mooy difficulté amoon na, ça il faut le dire. Maintenant difficulté nag bu amee, nit ñi dañuy waxtaan pour dépasser ko, et je pense que aujourd'hui dépassé nañ te ku ne xam na ne Benno machine électorale bu am solo la, et je pense que ñëpp ñu ngi sur le terrain pour que ñu mën a gagner élection yi.
Amadou Ba nuroo ko wéet ci biir parti bi bu ñu sukkandikoo ci yenn observateurs yi, waaye mësul jege ci boole ak dajale waa Benno Bokk Yaakaar. Loolee di kàddu Zahra Iyane Thiam, bokk ci secrétariat exécutif national bu APR.
Nit moom matalewul. Foo gis ñu la bëgg, di nga gis Ñoo xam ne xëy na keneen la ñu bëgg. Te ku nekk rek bu fekkee dafa am cër ak wàll ci mbir, da nga ko koy fexe jox. Donc ñun en tout cas li ñu rafetlu mooy gis nañ ne taxawaayu le candidat Amadou Ba tàllal na loxo ñëpp.
Mu ci dolli ne wooteeg président Macky Sall dafa ñëw ci waxtu wañ ko soxlaa.
Yaakaar naa ne loolu lu baax la si ñun, d'autant plus que moom li muy wax toujours mooy ne ñëpp teg Sénégal seen kanam fi mu ne.
Ab mémorandum ngir kon candidat yi xëccoo réew mi, lépp nag ci lu soxal diine ji, ñu tënk ko ci ñetti poñ. Loolu kon tey ji lañ ko doon dëxëñ. Imam Ismaïla Ndiaye moom mooy seen secrétaire général, ñu teewlu ko Xujja Ja.
Dañ doon séddoog waa réew liggéey boo xam ni ligue bi mi ngi koy def, te loolu mi ngi ko tàmbali depuis 2019, ndax élection yi amoon 2019, ligue bi génne na bataaxal gannaaw bi mu ci diisoog mboolem kilifa diine yi ak ñi jiite kuréel yi. Loolu nag bi 2019 jàllee, ñu ñëwaat ci élection 2024, dañoo gis ni lañ doon sàkku am na ci loo xam ni ba léegi yembagut. Moo tax ñu beesalaat ko, génnewaat tomb yi nga xam ne jàpp nañu bi ci ëpp solo mooy fexe diggante état bi ak diine ji, diggante boobu ñu yéwénal ko ci anam boo xam ni dañ koy teg ci yoon, mooy ñu formaliser relation bi. Loolu nag ñu ngi koy defee ci ñetti tomb yoo xam ne mënta ñàkk. Benn bi mooy kàddu gi, ñu fexe ba dëppale julli ñuy waxee genn kàddu. Loolu nag mën naa am ci ab conseil wala ab cour, moo xam nañ ko mën a tuddee. Ñaareel bi mooy wàllu code de la famille. Xam nañ ni jafe-jafe yu bari la indi, ndax code bi nga xam ne moom la ñuy doxal fi mu ne nii code bu consensuel. Bu ko defee ñu bëgg am code boo xam ne dafay feeñal suñuy matit, ñi nga xam ni mooy suñuy baax ak suñuy aada ak nu ñu mel. Ñetteel bi nag mooy wàllu njàngum diine mi, ñu dooleel ko. Waaw, yónnee nañ ko ñëpp bi ñu jàppee date bu njëkk bi di 25 février.
Utali Ndukumaan foofee moom jàppale ni préfet bu département bu Kaffrine li mu xamle moo di ne lu aju ci matériel bi jëm ci les élections daanaka lépp yemb na, waaye nag li yembagul moo di carte électeur yi. Lu gàtt gàtt 5000 mu nga fa tëdd te seeni borom jël si wuñu ko. Ndeye Awa Bey.
Kaffrine, lu ëpp 5940 cartes ñi ngi nelaw ci commission de distribution yi. Li ni mel di firndeel ni as tomp ci askan wi ñoo daal di retirer seen carte électeur. Ki ko xamle moo di préfet bu département bu Kaffrine.
Di ñaan ñu jëlagul seen carte ñu dem jëli ko, ndaxte le taux quand même fii dafa xaw a doy waar, presque moitié bi rek nañu retiré. Soo xoolee si 11 432 yi ba ñuy arrêté commission yi à la date du 23 février, 6736 ñoo retiré woon, mu des 5940. Ñi ngi liggéey ba veille élection bi, c'est-à-dire le 23 mars, ñi ngi ci commission yi.
Lu ñeel organisation bi le vote, Moustapha Diaw di dalal xel yi, di xamle ni jamono ji matériel électoral bi lépp yemb na.
Matériel bi jot nañu lépp pratiquement. Lu ñu waroon jot yëpp jot nañ ko. Balaa ñuy arrêté processus bi, njëkkoon nañu indi ce qu'on appelle nous le petit matériel. Petit matériel, soo ko xamul dans le jargon électoral, mooy lu ñuy wax cachet yi ak encrier, boole ci urne yi, boole ci également rideau yu ñuy def ci bañ gàcce yi. Yooyu yëpp ñëwoon na ba ñu reprendre processus dimanche. Fi nañ nekkoon, bulletin yi ñëw na, enveloppe de vote yi ñëw na, enveloppe de transmission yi ñëw nañ, encre bi ñëw nañu, liste d'émargement yaa ngi nii di 47 listes, bureau bu nekk ak listam. Liste yi c'est très important, moom mooy base de vote. Ku voté ba pare fa ngay signé. Loolu yëpp mi ngi fi. Li si des mooy décret convoquant le corps électoral, moom la ñuy xaar.
Préfet bu département bu Kaffrine amaloon ab waxtaan wu yaa ak taskatu xibaar yi ngir xibaar leen lépp lu ñeel processus électoral bi. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Awa Bey. Matar Samb mu nekkoon kon pàcc bu yaatu bi nu jagleele politique beeg campagne beeg élection yi. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 13 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Tey jii nekkoon bëccëg gi àdduna wërngal këpp jagleele ñamee jàngoroy roño. Fii nii ci Sénégal nag, ñi mu dal, rawatina ña nekkee ca hangar des pèlerins, di wax nag jafe-jafe yi nga xam si moom la ñuy jànkonteel, tax ñuy wëy di ci tàllal loxo nguur gi ngir ñu dimbali leen ci. Aliou Cissé kenn la ci ñoom, ñu teewlu ko ak Ami Ngom.
Ñun li ñu gën a soxal d'abord ci wàllu amélioration mooy état bi jàppale ñu ci maanaam malade bi bu waree def écho mu mën a def écho, bu waree def analyse mu war a def analyse, bu waree def rajo mu war a def rajo normalement. Mais la ci ëpp daanaka centre boo dem rek dañuy branché débranché, mais yeneen yi ci des yëpp mooy écho yi, rajo yi ak analyse yi, loolu moom dañ ko bàyyi ak patient bi, te patient bi un jour sur deux mu ngi ci hôpital bi, kooku liggéeyul, amul dara. Kon relation boobu daal lañ ko gën a bëgg. Mais c'est gratuit, branchement bi débranchement bi moo nekk lu gratuit, mais nag lépp li nga xam ne loolu moo tourné autour du branchement et du débranchement mooy li permettre patient bi mu mun a dund dund bi normalement, loolu c'est pas du tout gratuit.
Foofee ngeen nekk mooy hangar bu aéroport bu Yoff.
Yéen a ngi doon ñaxtu wàllum ñàkkum ndox ak yi nu mel, da ngeen ko doon jànkonteel. Est-ce que jamono ji mbir moomu saafaraal nañ ko wala?
Waaw, ñu ngi jéem bés bu ne. Saafara bi moom ñu ngi koy jéem, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jéem. Nit bu defee wa maanaam li ko war tamit da nga koy ne jërëjëf, mais c'est un problème qui n'est pas du tout facile à régler définitivement, mais quand même ñu ngi jéem seen kenn lay kaptan mu affaire yi mu ngi amélioré wu côté boobu. Mais amélioration bi, comme ni ma la ko waxee, ñun ci wàllu paj mi la ñu gën a bëgg état bi jàppale ñu, mooy ci wàllu écho yi, ci wàllu rajo yi, ci wàllu analyse yi, ci wàllu garab yi nga xam ne foo nga jël ko pour sa dund mën a continuer. Mais côté boobu moom foofu la dañu sentir complètement absence totale, te loolu rek la ñuy ñaxtu at bu ne bu ñu ne la journée mondiale du rein, loolu la ñuy ñax maanaam pour état bi jàppale ñu loolu.
Lii itam maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi, mu di opération bu ñu duppee coup de poing. Loolu nag nekk loo xam si service régional du commerce bu Dakar ñoom ñoo ko doon amal, wër daanaka lu aju ci li ñuy jëfandikoo. Waaye liñ ci nemmeeku moo di lu bare bari loo xam ni kenn waru ko jëfandikoo te ñu ko fekk ko ci biir marché bi. Ñu xayma ko ci 36 million ci xaalis CFA. Diirub 2 fan képp la wër nañ ci lu gàtt gàtt 10 marché. Nafissatou Sylla moo àndoon ak ñoom.
Opération coup de poing bu service régional bu commerce, ñu ngi fii ci marché Mbabas bu Bentali. Ñu daal di teg loxo nag ay produits ci boutique bii le.
Boobu rek moo périmé, boobu sax defuma attention sax.
Ah, en tout cas
dañu xool rek. Boobu rek moo périmé.
Ay produits yu périmé ñu jëlee leen ci étagères yi, bokk ci ay chips wala farine, gannaaw ab xëccoo bu ndaw diggante ki yor boutique beek chef de brigade bi.
Depuis 11 mois 2023.
Déedéet, amen amen yes, c'est pas expiré de. Tout as vu ça.
Ah, xoolal.
Pas expiré de.
Ah, seetal.
Yow da ngay caaxaan.
Seetal, seetal, seetal.
Non, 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 non. Pas expiré de. Xaaral.
12 mois 2023 la. Xoolal waaye sa produit dafa expiré.
Xaaral, non, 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 non.
Yëpp dafa yàqu. Voilà, yëpp carton yëpp. Tous ces produits là vont être retirés. Yëpp dafa yàqu.
Équipe yu bëri nag lañ déployé ci terrain bi, ci marché yu bëri fi ci Ndakaaru, bokk ci volontaire de commerce yi ak gendarmerie. Opération bi nag jaar na yoon bu ñu sukkandikoo ci chef service régional bu commerce bu Dakar, ndax li ñu teg loxo toll na ci xaalis lu ëpp 36 million. Amadou Touba Niane.
Yóbbu nañu ci 10 marché. Dem nañu marché Tilène, Grand Yoff, Castor, Grand Dakar, marché Ngelaw, Gueule Tapée, Dior, Petersen, Wakam ak ñaari tali. Biñ duggee it ci marché yi, fexe it ba nga xam ni produit yoo xam ni warta nekk ci marché bi ndax date yi dafa weesu.
Serigne Saliou Seck.
Liste bi Aliou Cissé di fésal ëllëg, ñu ciy xaar ay ndaw.
Bu 10 heures jotee ci lay daal di génnee boobule liste nga xam ne war na toll ci liste 31 joueurs yi muy war a jàpp ngir amal yi leen ñaari match xarito nar a dox si digganteem ak Bénin ak Gabon, 22 fan ak 26 fan ci weeru mars gi. Boobule liste nag, yenn ci ay observateur di ci xaar bu baax a baax mu gën a dooleel équipe bi, rawatina tout tànk yi nga xam ne ñu ngi fëgg ci boobule équipe nationale, lu ci mel ni Habib Diarra, Arona Sangante ba ci Amara Diouf. Ñu ànd ceeg Mamadou Omar Ba.
Match yi di ñëw, sélectionneur bu gaynde yu Sénégal ibbi buntu tanière bi ngir joueur yu bees, ay jeunes talent yi nga xam ni ñi ngi évoluer jamono ji ci Europe wala sax ci championnat local bi, di groupe boo xam ni 31 joueur ñoo ci nekk. Aliou Cissé xamle ko ci ab émission bi mu doon amal ci Sud FM Ziguinchor. Amara Diouf bokk na ci ñiñ convoqué, moom nag mu absent ci Jeux africains yu U20 yi. Du doon guléet muy bokk ci équipe nationale A. Attaquant bu Grenade bi battroon na record plus jeune joueur biñ sélectionné contre Rwanda la woon septembre 2023, waaye bi yoon guléet muy nekk ci équipe nationale. Aliou Cissé toog ci banc bi. Arona Sangante itam dina bokk ci ñi ñuy woo, nekk défenseur international sénégalais, bokk ci ñi amagul 23 at, di def lu mucc ayib ca Le Havre ca France, disputé match yëpp yi clubam joué, 22 ci Ligue 1. Habib Diarra, milieu de terrain sénégalais bi itam dina bokk ci ñi ñuy woo, moom mës na joué ak espoir équipe nationale de France. Doomu Géejawaay bi di doon nag guléet ñu koy woo ci équipe nationale, te liste bi nga xam ni France fësal na ko, convoqué ci joueurs yi amagul 20 at, Habib Diarra mi bokk na ci. Aliou Cissé dàkkul itam woowaat Mbaye Niang ci équipe nationale bu Sénégal, attaquant sénégalais bi nekk jamono ji Italie, clubam Empoli, di fa def match yu am solo. Sélectionneur bu gaynde yi ne nag na continuer ci lancé bi di def ay performance. Bi muy mujj ci sélection nationale, novembre 2019 la woon, Sénégal doon tase ak Congo.
6 minute képp la joué ci match boobu.
Mamadou Omar Ba, Mbaye Niang, Arona Sangante, Amara Diouf wala Habib Diarra. Kon xoola ni kan ci ñoom mooy bokk ci listu Aliou Cissé bi ëllëg. Ci Habib Diarra moom mi la sax la ñuy daal di taxaw, ndax ni ki jeudi yi moom Aliou Cissé daal dinay amal ak waxtaan gu yaatu ak suñu confrères yi la di waa Sud FM. Moom mi la nag dellu siwaat ci cas Habib Diarra bi. Ay kàddoom lu leer la, jàpp na ni moom Habib Diarra, ki nga xam ne ni moom moo di joueur boobee sukkandikoo wala bokk jóge fii ci Géejawaay, place am du feneen fudul Sénégal, donte amal jot na amal ak match fi nga xam ne moom moo di ci France Espoir yi. Waaye nag moom li mu gëm rek moo di Habib Diarra, équipe bi mu war a défendre di Sénégal, ndax fii la daal di soqe ko. Loolu moo di kàddu Aliou Cissé. Donte moom Habib Diarra fàttali ni équipe de France U20 yi daal dinañ koy woo ni ki tey. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi dukkee ca presse européenne bi, rawatina Foot Mercato, moom Habib Diarra daal dinay bañ sélection boobule bu équipe de France, décliné ko. Li muy xaarandi moo di Sénégal woo ko, ndax bëgg-bëggam moo di défendre équipe nationale bu Sénégal. Xoolandi ëllëg kon ndax dina bokk ci boobule liste boo xamee ne moom Aliou Cissé kon ëllëg la koy daal di publier vendredi 15 mars bu 10 heures jotee. Ci ba tey jëm ci yooyu la ñaari jogante nar a dox ci diggante Sénégal ak Bénin, ak itam ak Sénégal mi nga xam ne kon nar na jogante ak kii di Gabon. Gannaaw football ci équipe nationale, ñu wax championnat local bi nga xamee ni koor gi jamono ji daal dinay tàmbali. Waaye nag xoola ni ndaxam lii di Ligue sénégalaise de football professionnel doxalin ngi nar a doxal ci programmation yi, ndax ci ñoom ci ndorteel jamono ji ak pause lañ naroon taxawee, rawatina ak tension sociopolitique yi amee woon. Waaye nag li nga xamee ni moom moo di décision bi ñu jël moo di wëyal championnat bi ci weeru koor gile, muy loo xamee ni ñenn ci yenn entraîneurs yi daal dinañ koy nangu, donte ñenn ñi gis nañ ci ay jafe-jafeñ. Ñooñu ñëpp jot a waxtaan ak Youssouf Bodian.
Entraîneur bu Sonacos bu Bawol jàpp ni yombul football ci weeru koor, waaye Sida Sarr yokku ci ni dinañ fexe ba teg ay pexe ngir ñu mën ko dékku.
Ñoo war a gàttanu comme ñun ñëpp ay musulmans lañ, mais position bi ñu ñëwee, c'est un peu délicat parce que football di woor, football di entraîner sax dafa métti. On n'a pas les moyens pour di ko jouer ay nocturne. Les garçons sont obligés de venir s'entraîner, te métti na daal, mais bon, on s'adapte, on va raccrocher.
Natangoom bu Dakar Sacré-Cœur moom rafetlu dogal bi. Assane Fall daal di soññu ligue bi ngir mu def lépp ngir ñu mën a jeexal saison bi ci app bi ñu tegoon.
Dañuy récupération bu baax a baax a baax, gérer tamit bon suñu taxawaay bu baax a baax, jéem a gën a liggéeyaat, parce que jouer si koor gi ne na métti na, waaye situation yi am ci dëkk bi tamit may ñu tamit ci seen li ma xalaat ñi xaar ba week-end di jouer. Bu ñu référé woo tamit ci li xew ci yeneen dëkk yi, dañuy jouer mercredi, jeudi, di jouer samedi, dimanche. Donc ci biir semaine bi bu ñu si jouer ñaari match dina baax d'ici là mu jeex, ndax événement yi waruñu rattrapé ba ñuy dem naan équipe bi warul dem Coupe d'Afrique parce que dañuy jël équipe bu daaw ak yooyu. Waaw, bu ñu jouer daal war na am fu mu mujjee.
17e journée bi nañ ko amal ci week-end bii di ñëw, waaye mun na am kon yeneen perturbation sunu kanam, ndax élection présidentielle bi jàpp nañ ko dimanche 24 mars.
Youssouf Bodian, gannaaw loolu yi ñu tëj ak li nga xam ne moo di huitième de finale Ligue Europa yi nga xam ne ñu ngi koy woyal jamono ji. Ñu fàttali ni Marseille 4-0 la doonoon kii di Villarreal ci match aller bi. Ci retour bi Villarreal moo ko dóor 3-1, donte bu ñu boolee ñaari match yi, Marseille mooy daal di qualifié, ndax juróomi but lay daal di am, kii di Villarreal daal di cay am ñett. Kii di Milan AC moom itam daal dinay qualifié gannaaw ba mu daanee Slavia 3 bal ci 1 ci ñaari jogante yi. Kon kii di Milan juróom-ñaari but lay daal di am, kii mu daal di éliminé daal di am ñett. Ki nga xam ne moo di West Ham itam naka noonu qualifié ci digganteem ak Fribourg, ndax tey 5 bal ci dara la koy daal di daan. Rangers ak Benfica, match bu serré, Benfica 1 bal ci dara lay daan, ba tax na 3-2 kon mooy nekk score bu ñu boolee ñaari match yi. Benfica qualifié. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Liverpool ma nga jiital Sparta 6 bal ci 1, Atalanta jiital Sporting 2 bal ci 1, ak Karabakh mi nga xamee ni moom ma ngay mel ni kuy bëgg dëpp ni mbir ya, ndax ma nga jiital Leverkusen Bayern 2 bal ci dara ci ñaari match yi. Karabakh moo jiital 4 bal ci 2, ak Brighton ni nga xamee ni moom jamono ji mi nga jiital AS Roma 1 bal ci dara, waaye faw mu dugal ñett bu fekkee bëgg na séentu prolongation yi ngir ñu wëyal séentu ji li nga xam ne.